Touba Xayra, Touba Xayra, Touba.
Yéen ñi dëkkee jaaxle ngir am ay meubles yu baax te ànd ak qualité, enfin la solution ñëw na ak menuiserie tapisserie Touba Xayra. Lépp loo leen soxla ci wàllu meuble ci seeni salon ak ay fauteuil de qualité exceptionnelle, chambre à coucher, wala nga bëgg réfection, maanaam defaraat ba mu yànj lool, bul am jaaxle, dawal gaaw chez Touba Xayra tapisserie menuiserie. Yemul foofu de, ñi bëgg seeni coussin auto ànd ak jamono ak qualité, Touba Xayra moo si mën. Loolee lépp mbokk yi ci ay prix, maanaam njëg yu exceptionnel, jàppandi lool. Jàpp leen adresse bi, ñoo nga ca Géejawaay fa pare ak tournal Serigne Assane Fall ak ca Kër Massar Cité Safco. Ay ndaw yu sawar, dynamique te mën la ñuy def ñoo fa nekk. Mën nga également aussi def sa commande ci lépp loo bëgg ci wàllu meuble. Loolee ci 77 498 72 72, 77 713 94 57 wala ci 76 490 72 12. Ak menuiserie tapisserie Touba Xayra, njàmbatu ci wàllu meuble jeex na tàkk.
Touba Xayra, Touba Xayra.
Combat buy neex amateur yi la daal.
Mais jam combat bi yow lañ bëgg nga tëgg ko.
Ah, gaa yi ngi ci de, dégg naa ci daal gaa yi.
Yow yaa ngi ci. Ba
Jam Production.
Dégg naa ci promoteur yi bare bare bari.
Dégg naa Jam Production muy ci.
Deet ku la wax loolu?
Waaw, loolu lañ wax, nee nañ Jam Production muy ci, samay source laa ko am. Nee nañ Jam Production muy ci, sori na ci combat bi.
Sori na ci torop, sori na ci torop, jam mii day nëbbu, sori na ci
Gaa yi dañuy tooñ.
Mais Alburax mi dox ci suuf, Alburax mi Amor Kase.
torop.
Non, gars yi dañuy tooñ rek. Man ci Zarko Bébé Diène laa nekk bo rek macc lem mënuñu ànd.
Waaw, mais bi yow munoo maanaam bu fekkee ji Bébé Diène pareegul nii pour bëre combat bi, yow munoo ko taxawal parce que yaa yor Zarko.
Waaw, daa am ñeneen ñu ci nekk moo tax.
Ah, daa am ñeneen ñu si romb daal ci suuf.
Jamaïcain moo garaaw kii ak a danger.
Xam nga man xëccoo ma lu bari loxo day soof.
Mais Jamaïcain, Alburax mi jug bëgg a jaay doole, bëgg a tëgg combat bii nii Eumeu Sène Zarko. Ndax boobaa Jamaïcain
Non, bàyyi leen jaay doole. Non, ah, jaay doole laay bañ a de, man kenn mënu maa jaay doole.
Ah.
Non, jaay doole moom.
Parce que yow dama la dégg nga communiqué ne làmb jooju kon duñ ko bëree fii Sénégal. Léegi bu Eumeu Sène Zarko taxawee par Alburax nag, nu muy demee?
Yàlla na taxaw ak jàmm rek. Ku ko taxawal sa wërsëg la.
Mais jam, bul fàtte ni da nga taxawoon génnee jaas yi li nga bëggoon mu am, ndax kon ko bii nii fetal du génn.
Non, ah. Jamono ji guerre kat yëpp tëral nañ arme yi.
La Jamaïcain tey nangul wax.
Affaire bi nekkul ay xeexu jaase ak ay fetal, stratégie la rek.
Macha Allah. Léegi jàmm, sànq dama dégg nga ne am na ñoo xam ne dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci, maanaam dafa am ñoo xam ne dañuy jéem a dox si diggante maanaam Eumeu Sène pour auto adversaire.
Non, dégg naa ci ay promoteurs yu bari comme ni ko Eumeu Sène waxee, combat bu neex la, askan wi ko bëgg te lu askan wi bëgg ñëpp ci war a dox.
Mais est-ce que yow démarché nga ko?
Non, déggoo li ma la wax, man maa ngi ci Zarko ak Bébé Diène.
Waaye Jamaïcain nag bàyyil di ñu nëbbatuwaay. Combat bi dégg naa yow yaa ngi ci te sori nga si ñoom, maanaam bu nekkoon 100 %, 90% tënk nga.
Te xam nga li ne, xam nga lan moo neex mooy yow li nga bëgg a dégg instant yi ngay dégg. Li nga bëgg mooy may la maa ngi ci, su ma la nekkuma ci doo ko gëm, su ma la maa ngi ci nga gëm ko, kon maa ngi ci.
Ok, loolu lañ bëgg a dégg.
Waaw, yow loolu nga bëgg a dégg. Waaw, léegi yow boo bëggee dégg li nga xam ne du réalité nag.
Ah, Mor. Mor.
Waaw.
Bu ngeen moytuwul balaa semaine bii ñu dugg nii génn nii, di ngeen dégg ngeen ni jam tëgg na Zarko Eumeu Sène.
Ah, man de allahumma min Matar Gueye moom nag da xam nga Matar Gueye nag moom daf maa bëgg.
Non, da ngay jàmbaar rek moo tax nag yow jàmbaar.
Non, mais Matar Gueye si logique gu làmb Jamaïcain moo war a tëgg combat bi. Loolu mooy
Moom daf maa yéene. Matar Gueye ndeysaan ak a baax.
Waaw, mais nag ñi yëg fii ñu bari dañ ne Jamaïcain moo war a tëgg combat boobu, vu que comme moo yor Zarko, pour affaire yi bañ a am benn polémique gën a yomb quoi.
Waa amateur yëpp de loolu mooy seen yéene wax.
Non, c'est-à-dire que xam nga fu may, xam nga jamee fu may waxee.
Waaw.
Xam nga man dafa am lu ma métti ci làmb. Xam nga lu ma métti ci làmb? Mooy lekkante gi nekk ci biir promoteur yi.
Looloo metti ñëpp.
Loolu dafa nekk loo xam dafa dangereux, mais man xam nga lu ma gëmul.
Mais boolu ndab boo ci nekkee di lekk, mënoo lekk lépp te mënoo ñedd lépp.
Dëgg la.
Da nga bàyyi ku nekk jël ci sa wërsëg.
Dëgg la.
Te du li nga nekk moo nekk li nga nekk ci panel moo tax de ba nga dalee dugg ci làmb ba léegi jam maa ngi lay recevoir. Yëpp maa ngi lay xool, maa ngi lay xool.
Dëgg la.
Kon tey da nga toll ci làmb foo xam ne si tey lépp loo dugg, promoteur yi dañoo war a ñëw dooleel la ba boo demee ba nga xam ne jam ni kat dem na au bar mënatul. Ñu doog a trouver beneen solution parce que tey li gën a yàq làmb xanaa xam loolu ci la bokk moom.
Dëgg la.
Problème yi am ci làmb yëpp promoteur yi ñoo ko indi.
Dëgg la de.
Ndax duñ dugg luñ ci war a dugg, duñ def luñ war a dugg, duñ def luñ war a def. Ndax promoteur yi ngay gis tolloowuñu niveau, ku ci nekk dafa am foo yem, dafa am limite boo yem.
Dëgg la.
Ki nekk ci kaw am na ko baaxee bu ko soxlaa moyen mën naa tax mu tey mu tëgg ko.
Matar Gueye léegi dafa wax lu am solo. Gis nga ñun promoteur yi bu ñu defaroo rek làmb defaru. Su fekkoon ne mobile mii ne fi di mbër bu jëlee avance su jamaïcain bu ñëwee ne la fàllaay tëgg ma nga ne ko déet taxawal lijjanti la sa problème kii ba pare. Ah, ñëpp def noonu, bu yàggee problème dootul bari quoi. Waaye da ngay dem jël avance ñëw ci kii, kii dooleel la noo xaaral defal ni di la wutal ay pexe ak ay yoon yoo mën a jaar ak. Léegi promoteur yi sax ñooy bind article yi. Ñooy fàttali léegi yenn mbëri nu mu tuddati kii règlement yi. Ñoo lay utal porte de sortie quoi, defal lii, boo defee lii lii ngay def, boo defee lii lii ngay def.
Mais nag loolu seen erreur la quoi, yéen promoteurs yi war ngeen toog.
Erreur la, erreur la. Léegi nag mbir nag bu demee ba tollu foofu yow, da ngay jël lépp teg ko ci loxo sunu borom rek, xam ne fii moom lépp lépp sunu borom la quoi.
Yàlla fi ne.
Yàllaa fi ne quoi. Waaye xam nga rek du lépp lépp te tout le temps ñu lay dégg, yow toogal rek seetaan. Ñun tey
Mais tam yéen coow ngeen coow promoteur yi, loolu avantage bu mbër yi la quoi.
Waaw, avantage bu mbëri la.
Xëccoo combat yi avantage bu mbër yi la, mbër yi ñoo si jariñu, mais yéen da ngeen ci perte.
Waaye am na benn côté nag mbëri tamit dañ ciy gaañu. Xam nga léeg-léeg dañ ci gis mbër moo xam ne leer na day reeree ndékkeem. Xam nga boo reeree sa ndékki moom bu ñu xëyee di ndékki da ngay mer.
Dëgg la.
Waaw.
Maanaam boo ko firi woon.
Ah.
Boo ko firi woon lu muy tekki?
Reeree ndékki, reeree sa ndékki.
Mais léegi kay Falaye olof la nag.
Fallaay mooy li nga war a lekk suba boo ko lekkee tey.
Waaw.
Bu subaa bu ñuy di lekk nooy def?
Toog seetaan kay.
Toog di xoole rek.
Waaw, wala nga mere ku la deful dara te làmb léegi looloo ci bari quoi. Tey mbëri bëri tey ñoo tënk seen carrière. Waaw, moo tax am na benn phénomène bu jóg nii arrangé wul mbëri de. Ñaari avance, ñetti avance boo koy jël nag.
Waaw, loolu laa bëggoon wax.
Waaw, boo koy jël doo ci bàyyi xel quoi, waaye ñu ko jël yëpp amal na la jural na leen benn conséquence après.
Si bu métti sax.
Bu méttee méttee métti.
Mais Bébé Diène bi nga wax ne si nga boo concentré wu moog Zarko, Bébé Diène dafa dugal guérison wala day waaj a dugal guérison?
Ah, loolu de moom xaj na ménagère am, loolu ci loxo moom ménagère am seen loxo la nekk.
Kon yow naka nga si mën a nekkee ba pare xamagoo ndax loolu si mu ngi si tànk bi?
Li ma xamal daal te mu ngi internet te tene na. Tey damaa génnoon moo tax xaw ma ndax dugal na ko de tey la lëndi. Kon suba naa si xam dara.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, nuyu naa leen, siyaar naa leen, dégg naa leen. Falaay nuyu mal de, génnal samay wax.
Ok. Waaw.
Waaw, na leer rek. Mais jama.
Waaw.
Jam, question bi pour yow la, maanaam yow à part promoteur ni nga nekkee amateur nii, maanaam xamee ko làmb, xam ni làmb di doxee, xam ni làmb di déroulé.
Micro ah.
Or nag ay contrat maa ko
Loolu ñaari image yi daa mel ni TikTok da koy bañ de ñaari image yi.
or ni làmb di doxee wala or maa ko tëgg, maa ko jox contrat, maa ko lii, comme li grand Matar Gueye doon expliqué. Mais est-ce que gis nga ne instant bii nii ak yow vision bi nga am ci làmb ak bëgg-bëgg bi nga am ci làmb, gis nga ne combat Zarko Bébé Diène bokk na ci li taal fëwu làmb ci moment bii quoi?
Waaw. Man bu fekkee bu fekkee en tant que amateur laa lay wax.
Waaw.
Wax ci làmb rek, waxtu dëgg te Yàlla tax.
Waaw.
Waaw, moog Bébé Diène bu amee du lu fi musul am moo fi am. Xam.
Xam nga lu tax?
Déedéet. Non, waxuma lu musul am moom, loolu moom ko.
Waaw, non, xam nga lu tax ma d'accord dafa war a am.
Waaw.
Tey Lac de Guiers mu ngi bëre jeeg Ada Fass. Modou Lo bëri ki dem bëri na fekk Siteu. Tey ñu ngi naan Liss Ndiago Ada Fass. Kon làmb at yi ñu génn dafa am beneen phénomène bu mu ñëwaat. Bu njëkk dañ ko woon teg ci règlement, kii kii ñoo war a bëree, kii kii ñoo war a bëree. Waaye léegi gisatuma lool ci làmb quoi. Buñ ko tegee ci aspect boobu rek war nañu bëree.
Non, man kay xam naa côté bi ngay waxee bu baax ci ni làmb déroulé ci 2 ans yi ñu génn.
Waaw, ni mu demee ci
Mais dama ne ni mu demee ci 2 ans yi ñu génn nii quoi.
Waaw.
Ñëpp gis nañ ni muy doxee, mais teewul ba tey lii làmb mi ngi làmb, teewul ba tey mobile bi toog am benn vision ci làmb mu ngi koy am, mobile bi toog en tant que amateur di dund làmb mi ngi yëg amour bi muy am, Jamaïcain bi toog en tant que amateur mu ngi koy dund, mais Jamaïcain bi toog en tant que promoteur buy business si xaalisam tamit mi ngi gérer business am, mi ngi care business boppam, waa propre business am. Mais dama ne bu ñu jëloon loolu yëpp ñu tënk ko, ñu teg ko, ñu ne Bébé Diène en tant que amateur fi mu jóge ci làmb ak ñun li ñu xam li nekk ci moom, li ñu xam talent bi nekk ci moom, li mu war a doon ci làmb, li mu doon sañ-sañ bi mu am ci làmb, mais fi mu jóge ak ndog-ndog yi ko dal tey, bu ko Jamaïcain yoroon rek, ñu ne yoonu làmb Bébé Diène, ñu teg Jamaïcain, ñu teg Zarko Bébé Diène ci nii ci nii ci nii, Jamaïcain du ko ci awale. Mais Jamaïcain tey hors promoteur mu yoroon Zarko, fi Zarko jóge, fi Zarko def lépp, fekk Zarko am na lenn lu ko concerné woon moom ak Bébé Diène. Jamaïcain, est-ce que bu munee négocier loolu pour moom mu awale ji mbërëm muy Zarko feneen pour am lu mu liggéeyee ci carrière am, est-ce que du def loolu?
Waaw, xam nga tey yaa ngi ñëw ci côté carrière nit ki. Da nga boole ñett côté business. Business moom ñett ñoo ko seq.
Mor doo wàccee Fall.
Business bu ko nit ñi seqee, ñett ñu ko seq, ku ci nekk sa intérêt ngay dawal. Léegi bu ku ci nekk dawalee sa intérêt rek, yow am na loo xam ne mën na benn arranger keneen ki te lu may lor lay nekk, am loo xam ne man mën na ma arranger, mën a lor keneen. Comprendre nga? Léegi bu ñu xoolee tey ci benn côté rek, li arrangé kenn ki rek amaana li arrangé kenn ki.
Jamaïcain yow moom xaalis bi nga génnee mun laa lor. Jamaïcain, Yàlla teral na lu de, xam naa lu bëri.
Ah.
Ah, bëggul wax rek, waaye wax dëgg Yàlla am nga de, bëri li nga lool.
Allahumma amin, yal na Yàlla dégg.
Jamaïcain.
Waaw.
Jamaïcain, dogguma la quoi, mais fii mobile dugg nii dafa nekk dafa mobile dafa laal fa am importance.
Waaw.
Mais nag li moom li may wax mobile da ngay fàtt, da ngay arrêté tuuti ci kanam, maanaam Jamaïcain ba muy tëgg Zarko ak Bébé Diène boobu yii yëpp amagu fi, te dafa jël xaalisam investir ci.
Waaw, yow kay Grand Matar Gueye nag, wax dëgg Yàlla. Li jame li ja li yaa ngi def li Jamaïcain wax wa sànq, yaa ngi bëgg a reeree sa ndékki yow it de.
Xaar rek may ma ñëw. Déedéet.
Man dama kaa bañ ba waxuma ko bi ngay tëgg Zarko de. Waa déglu li ma ko laaj, dama ne ko.
Déedéet, xam nga da ngaa posé benn question bi tey ñi ci panel bi ku nekk am nga droit tontu ci.
Waa xaaral ma ñëw pour nga tontu ma, damay bañ nga tontu.
Bàyyi la ñuy waxtaan.
Waaw, mais dafa am foo jóge te man laajtewuma loolu. Yow da nga ne bi muy tëgg Zarko.
Déedéet, waaye munoo bàyyi ba ma daaneel.
Mais il faut que li nga wax nii ma leeralal la ko bala ngay daaneel, parce que fi ngay daaneel wax ma foofu.
Xaaral Matar Gueye mu leeral loolu, après yow nga ñëw.
Waa kay.
Waaw, bàyyi ko rek. Doo bàyyi ma laalal, doo bàyyi ma daaneel
Waaw, xaaral mobile leeral loolu, après nga ñëw.
Non non Non, bu ma la bàyyee nga daaneel, débat bi day dem fu ma laajtewul. Da nga ne bi muy tëgg Da nga ne bi muy tëgg Zarko ak Bébé Diène.
Xaaral ñëwal foofu, après mu ñëw.
Gis nga jarbaat, dinaa dugg sa caaya de, yow mobile.
Waa xaaral rek, dama laa bëgg a leeral la rek, parce que Baye Cheikh woo na ma, nee na ma Baye Cheikh moom woo na ma Jamaïcain Yàlla teral na ko instant bi. Mais dama ne yow bi ngay wax léegi, da nga ne bi ngay tëgg Zarko ak Bébé Diène boobu lii yëpp amul.
Mobile, gis naa oto yi ñu yónnee Sénégal de.
Yaa ngi dégg? Da nga ne bi muy tëgg Zarko ak Bébé Diène boobu lii yëpp amul. Man waxuma bi mu koy tëgg, dama ne ko fi làmb toll nii, kon jóg naa bi mu koy tëgg. Maa ngi fi nekk nii instant
Waaw, léegi man damay man daaneel gu ma nag, yow boo ma déglu woon rek mu neex.
Yeah, mais wax dëgg Yàlla.
Soo ma déglu woon rek mu neex.
Léegi mobile déglu ko mu àggale léegi kii Matar Gueye ñëwal foofu.
Mobile. Mobile, fi làmb toll nii, fa làmb toll nii, bu amateur yi bëggee dund làmb ju neex ju rëy, Zarko ak Bébé Diène, xam nga lu tax? Loolu nu ko naan, loolu su ma koy def dama ciy créer couronne buuru Ndakaaru.
Ii.
Waaw, buuru Ndakaaru, xam nga ay am
Jamaïcain nag li ma Baye Cheikh waxoon yëpp, Ma bàyyi Cheikh waxoon yëpp dëgg la.
Buuru Ndakaaru, waaw, la mu tax lu waral concept boobu?
Waaw, xam nga ay ampleur am na, ay ampleur, ay roi, waaye buuru Ndakaaru amagul.
Waaw, buuru Dakar de amagul.
Te Zarko Yàlla daa def tey daan na mbëru Ndakaaru yëpp, waaye nag dafa tëb pax. Maanaam bi muy dem di, maanaam bi muy fi ki mu mujj daan ne, xam nga tey bu mujjee woon ci giri rek moom mooy tëj na lépp.
Maanaam bu njëkkee woon ci brede yi quoi.
Waaw, non, maanaam moom bi muy dem di jëli ji tigre bi, comprendre nga?
Ndox dafa jéggi pax.
Dafa bay, mu ngi mel ni ngay bay di bay ba egg ci fenn, xaaral ma tëb Xaaral ma tëb li dem bay fële ci kanam, il faut nga ñëw bayaat loolu.
Wallaay bu dugg samay wax waay.
Maanaam tey bu fekkoon dafa jógee ci Bébé Diène ba pare dem jël giri boobu, bu paree moom dañuy yëkkati directement jox woo ko jox ko mairie Ndakaaru. Man nag bi muy dem ci giri dafa am lu mu bàyyi ci ginnaawam, te tey loolu boo ko doon dekkilaat, loolu revanche bu affaire bu garaaw lay doon quoi. Naan kii daan na ñëpp, daan na mbëru Ndakaar yëpp, kenn ci des. Kii moom bu ko daanee moom directement day nekk buuru Ndakaaru. Loolu moo tax ci aspect coow ak bruit ak revenu lu jëm ci côté promoteur, combat boobu moo dàq.
Kon yow instant bi da nga jàpp ne li nga maanaam ci côté événementiel, Bébé Diène Zarko nga gën a mën a créer événementiel que Zarko Eumeu Sène.
Waaw, maanaam ci côté promoteur tey man bu fekkee sama côté lañ xool, xooluñu amateur. Ah, man sama côté combat boobu ni ma ci mën a gis sama bopp bokkul ak Eumeu Sène kii.